Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi toog fii ci Aynu Rahmati, toog ak Sëriñ Abdou Samad Mbacke Chouaïbou, mu toog ak doomam yu baax yi, Sëriñ Amdi Moustapha mi nga xam ne barki démb la jóge ci prison bi, waaye jamono yi mu fay nekk mu doon liggéeyal Sëriñ Touba ci biir kaso bi, di fa bind ay xasaayit. Mu ñëwoon nag ci sëriñ bi doon jàng genn ci xasaayit yi nga xam ne def na ko fa, muy xasida goo xam ne def na ko ci soxna Jaaratullaahi Mariama Bousso. Mu ngi feggoo ak sëriñ Xaadim Mbàkke Moustapha Afia. Kon sëriñ Amdi, bisimilah, ñu barkeelu ci xasida googu nga xam ne def nga ko ci soxna Jaaratullaahi Mariama Bousso.
Jërëjëf sëñ Fallou, ginnaaw bu ñu la ziyaaree bu baax, di def lu ngant ci maa ngi ko bindee màggal, bisu màggal Poroxaan bi weesu, ci guddi gi noonu rek laa ko bind ngir mu nekk sama barkeelu ci bis bi. Maa ngi ko tuddee Zahratu Rawda, waaw, Zahratu Rawda fi thanaa'i ala sayyidati Mariama Bousso Jaaratullah. Commencé: jaawarti rabbal alamin yabnata xayri naasikin zahrata rawdi saalikin Mariama Ahmada Bousso. Comme baxaru rajas majzur, comme ni mu tëggee fusti mën naa ko dëggal. Jaawarti rabbal alamin yabnata xayri naasikin zahrata rawdi saalikin Mariama Ahmada Bousso. Yaa jaarata al ilaahi yaa sulaalata alkiraami yaa karimata alxisaali yaa man baaraka allahu Bousso. Xafidti qur'aan alkarim kitaaba rabbina alazim fi sigarin xifdan salim bushraaki Maam Jaara Buso. Fahimti diinaki alqawim fahman amiqan laa yarim ala siraati almustaqim qad kunti daiman Buso. Anti alaamatu alhuda malaadu man yaxsha rada baabuki manbau nada fi poroxaaniki Buso. Yaa uswata almuxajjibaat sayidata almurabbiyaat qad fuqti kulla almuxsinaat misluki naadirun Buso. Ibnuki xayru saalixiin xadimu xayri almursaliin min xiirati almujaddidiin liddiini Mariama Bousso. Daa almuridiina ila tawxiidi man qad ictala sunnata man qad ursila wa rafi himmatin Buso. Yaa umma xayri alwaladi wa walidin fi lbaladi man misluhu lam yaridi fi laalamiina man Buso. Umruki ma qad qasura fi lcaddi lakin kasura fi lcamali alladi yura lillahi darruki Buso. Radiya anki shaykhuki Muhammadun xabibuki ridan yuwaafi qadraki wa ahlu Mbakke max Buso. Jaza alladi qad istafa umma xadimi Mustafa anni xabdi Mustafa xayra alladi jaza Buso.
Jërëjëf.
12 bayit.
Ok, jërëjëf sëriñ Mouhamadul Moustapha, di doomi sëriñ Mouhamadul Halim moom sëriñ Afia Mbàkke imam.
Jërëjëf.
Di sama rak.
Waaw, di sa rakk ju baax, ma naan maa ngi juum sax, di sa doom Ak sëñ Xaadim Moustapha di sa rakk, sa rakk yu baax yi.
di sama rak. Di sëñ Modou Halim mu sëñ Afia. Sëñ Moustapha mu sëñ Afia.
Barakallah.
Sama ñaari waajur yooyu ñooy seen waajur. Sama rakk lañ.
Macha Allah.
Bi nga nekkee foofu, lu doonoon sa programme ci biir prison bi? Boo xëyee nooy def? Da nga jàng li nga war a jàng ci alxuraan?
Ak jàng alxuraan, jàng xasida, bu ma naa fa tam ay téere yu ma doon liir.
Yu mel noonu.
Liir naa fa ay téere yu bari, bokk na ci isdaar yi Rawdu Rayaahin mujjee def, wala amee jot liir ko, lu mel ne Cheikh Ahmadou Bamba Abdullahi wa Xadim Rasuli.
Liir nga ko fa ba mu jeex?
Liir naa ko fa, liir naa ko, yaakaar naa toll na ci lu jege 500 page. Liir naa ko fa lu jege ñaari yoon. Ak beneen téere boo xamante ni Ahmadul Xadim Musu Muntaxa moo ko bind.
Waaw.
Moom it liir naa ko fa.
Moom solo la.
Bu am solo la, liir naa ko fa. Ak
Ndax daa nga am ñooy yee ci seen diine ak di leen jàngal ak di leen dimbale, ñoo xam ne lu bon bon rek am na ñoo xam ne gindi nga leen, jëme leen ci yoonu Yàlla.
Waaw. Xam nga kon Ñun daanaka comme ay doomi daara lañ.
Diirub la nga fa nekk.
Dañ fa nekk yëpp, alxames bu jot dañ daan am daayira. Daayira bi dañ daan waxtaan. Léeg-léeg tamit am mbokk taalibe yor ay xasida, ñëw naan dama bëgg nga firil ma xasida bi. Moo ko daan firi. Daan naa firi ay xasida lu bari ci ñi nga xamante ni dañ ko bëgg di ko jàng, bëgg a xam sëñ bi li muy wax. Ma leen ko daan tekkeel. Ak it daan jàng, daan nañ jàngale altine ak alxames ci ngoon. Dañ daan jàngale fu ñuy wax social spécial. Ku bëgg a jàng, ku bëgg a tëral, moo xam téere xam-xam la wala téere wala yeneen téere ci arab. Mooy kuuru arab yi daan na fa jàngale. Loolu daan nañ ko def.
Tabarkalla. Lu mel ne bisi ajjuma yeeg yooyu nag, daa ngeen julli ajjuma?
Waaw, foofu nag am nañ place bu ñu julli àjjuma, mais place bi dafa xat, du mate ñëpp, moo tax ñu bëri daanaka dañu am ngànt julli. Ci néeg lañ daan jullee lu si bëri.
Julli juróom nag?
Julli juróom moom dañ daan julli mbooloo.
Daañ leen may ngeen jàpp julli juróom?
Danañu may ñu may jàpp julli mbooloo, ñëpp ñu bokk julli.
Tabarkalla.
Waaw.
Ndax bokkoon nga ci maanaam li ñuy wax paquetage rek, boole laa nit ñi?
Waaw, loolu moom bokk na ma sax dëgg Yàlla. Ndax bi fa ñëwee, am sax ku naan ma seen sawar am na lu mu ci dox. Waaye ñun bañ duggee rek dañ ñoo yóbbu ci néeg boo xamante ne bokk na ci néeg ya fa tane.
Waaw, ndeysaan.
Fa lañ nekk ba ñu fa bàyyi ko. Moo tax daanaka yooyu jotuñ.
Ba fi mu ne mënoo xam lu tax ñu yóbbu la?
Wax dëgg Yàlla, jàpp naa ne dañ ma tooñ, ndax defuma lu ñuy aaye, waxuma lu ñuy aaye.
Da nga doon dox rek?
Déedéet, dama nekkoon ci ay yitte, ànd ak sama ay mbokk. Ñu am ku ñuy seeti, benn malade bu nekk suma assistance. Léegi nag xëy na barab boobu lam ñàkk sori loolu, barab bu ñuy maam bu ñu policiers yi nekk. Waaye ak ñi ma àndaloon tamit, ñu ci bëri dañoo fees. Ñu yàgg leen soxla, bëgg leen a teg loxo te amoo luñ fuñ jaar. Moo tax ñu profité kii ñu, waaye defuñ lu loo xam ne dañ koy aaye.
Ñu jàppaare la.
Waaw.
Waaye mosoo wax lu la dugal ci kaso, mosoo def lu la dugal ci kaso?
Déedéet, mosuma ko def, wax dëgg Yàlla mosuma, wala su ko defee yëguma ko. Ci li ma xam defuma ko.
Kon jàpp ne loolu am natt la, te natt day yokk ab jullit.
Waaw.
Loolu mu sant ci Yàlla rek.
Alhamdulilah.
Ña ngi fa gindi, jàngal leen rek jar na ko.
Dëgg dëgg la.
Jaamu Yàlla yaa ngi fa def. Xam nga bisu Poroxaan fekk la fa nga way Soxna Jaara way wii.
Waaw.
Loolu ndam la.
Alhamdulilah.
Na woyof ci yow tooy Mbàkke, dégg nga?
Jërëjëf Mbàkke.
Ànd nga ko ñun ñëpp.
Jërëjëf.
Ñëpp la ko yàlla, dégg nga?
Doomam yi judd ginnaawam it way na leen.
Ndeysaan.
Way na leen, waaw.
Ndeysaan.
Bu fa mee daanaka 4 weer si la sama soxna am tuut tànk. Ay seex la am sax yu góor. Kenn ki maa ngi ko tuddee Cheikh Khadim Sëñ Tuubaa, keneen ki sama waajur.
Ci ndeysaan, tabarkalla.
Xëy na moom dama ci jotuma ko bind fii, damay ragal.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaye am na yu ma ci defoon.
Ndeysaan, sa gannaaw lañ judd.
Dama see béggoon lool.
Incha Allah.
Ndeysaan.
Parce que li taxoon ñu doog a dem di xawoon diisal mooy, xam naa ne soxna si diis na. Te it mën naa am dina wet. Waaye bi mu yëgee ne mucc na moom, loolu daa wàññi lu bëree bëri ci yaram.
Ndeysaan.
Waaw, moo tax amoon na.
Xanaa mbég mi ngay am ci bi nga génnee nag ba egsi, gis bi nga njëkk gis sa doom yooyu nga xam ne sa gannaaw lañ judd.
Kay doy na waar.
Xanaa kay Mbég mu rëy a rëy am nga ko.
yéeme na lool. Yéeme na lool kay.
Ndeysaan.
Alhamdulilah.
Ndeysaan. Metti na waaye sant rek.
Sant Yàlla la, sëñ bi, sant Yàlla la.
Sant rek ci wàll. Sëriñ bi it wax dëgg dox na ci ay jéego yoo xam ne man mi seere laa ci. Yónni na ma ci ministre bi fi nekkoon jamono yooyu.
Waaw.
Wax saw tur ak yeneen bokk ya fa ne. Ñaan ñaan te yëmu ci sax, mujj na ko jotal boppam téléphone, waxal ko ko boppam.
Dëgg la kay.
Kon googu wet nañ xam ne si moom waxtu wu ne li mu war a wax mu ngi koy wax, li mu war a def mu ngi koy def.
Bis sax maam ñoom suñu Xaadim ñi demoon nañ fa.
Waaw.
Seere sax li mu wax.
Waaw, suñu Xaadim demoon nañ fa ba ne ma bu ñu fa demee dañ koo wax, mais daa wax ci ko daan dañ koo tooñ. Ñu def erreur la, waruñu ko def.
Waaw, loolu de sëñ bi wax na ko ñëpp dégg.
Loolu dama see bëgg lool, wax dëgg Yàlla. Nangu xam gum xam lool rek doy na ma sëkk.
Waaw, tubaarkàlla.
Waaw, ndeysaan, xam na la xew lool. Day mbañum rus bari kersa rek, waaye xam na la xew. Li mu war a wax ak li mu war a def it mu ngi koy def.
Alhamdulilah.
Bil xikma wal mawizati al xasana.